Yow mbokk mi yem ci seen vidéo, ñu ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche notification bi ngir vidéo bi ñu dugal nga bokk ci ñu koy njëkk a jot.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuuba. Ñu fas yéene tàmbali téereb Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim bi mu tudde Waxtaan ak Alxuraan. Xaadimul Xadim moo koy dajale ngir fàttaliku waxi sunu Boroom ak fàttaliku jullit yi. 100 aaya ak 14 laa ciy dajale, insha Allahu taala, di ci leeral li ma sunu Boroom xamal ci ñoom, ci lu dul ma leen di firi benn benn baat. Yàlla na ko sunu Boroom nangu ci barkeb Sëriñ Tuuba, xaadalahu llahu maxtaara lahu. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi ddin, wa sallallahu taala wa sallama ala alhaadi Lamin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Ginnaaw loolu, lii lu ma tànn la ci Alxuraan, muy 100 aaya ak 14, ma ciy leeral li ma sunu Boroom xamal, di ci fàttaliku saa Boroom, di ci fàttali saa Boroom mboolem jullit yi. Awnaka yaa muiinu wa bika nastain. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa tuubu ila Allahi jamian ayuha almuminuuna laallakum tuflixuun. Sadaqa Allahu alazim. Suuratu Nuur. Bismillah. Xoolal saa Boroom ni muy waxeek ñun, di ñu laa biir ca mbaaxam nga te ñuy xamal li ñu war a def waxtu wu ne. Ba tey mu ñëw naa ñu tuub leen, te mooy dellu leen ci man yéen ñépp, ku ci jullit, xàjjalewut kenn. Ci loolu ngay xamee ne ñépp am bàkkaar. Bi mu waxee loolu ba noppi, wax ñu njëriñul tuub, te mooy texe ci àdduna. Kon sunu Boroom dara waru ko ci ñun, waaye bu ko dara waroon ci ñun te mu wax ñu lii, mel na ne wàcc na. Te ñu xam ne saa Boroom moom lépp, xam ne itam lépp lépp. Kon li muy digle ba wax ne mooy sabab ak texe, loolee mat naa taqool. Te ku ko taqoo, sa bopp nga koy defal, defaloo ko ko. Danañu jàngi ci biir waxi sunu Boroom ji ak teey ak bañ a dogu ci dara. Ku xam-xam ne saa Boroom du wax lu mu xamul, ku xam xam ne saa Boroom du wax lu mu xamul. Kon bu naa mën naa am ngeen texe, loolu mi ngi ñuy jàngal ñun jaamam ñi ñuy bañ a dogu ci mbir, ndax day mel ne daal bëggul lu mel noonu. Wala nabluwannakum bi cheyin min alxawfi waljuuci wa naqsin min alamwaali wal anfusi walthamaraati wa bashiri alsabirin. Sadaqa Allahu alazim. Suuratul Baqara. Daa mel ne sunu Borom dañuy xamal ne nattu yi da koy boole xéewal yi waxtu wu ne. Bu ñu nattuwul ci am tiit, nattuñu ci ab xiif wala wàññiku alal wala newet yi wàññiku wala tawat yi am. Li ko waral nag mooy daa am lu mu ñu bëggal loo xam ne ci natt yooyu lañu koy amee. Kuy tub waxtu wu ne tey dellu ci moom guddi ak bëccëg nag, mën naa am say nattu néew lool. Wa ma umiru illa liyacbudu llaha muxlisiina lahu ddiina hunafaa wa yuqiimu alsalaata wa yuutu zakata wa dalika diinu alqayima. Sadaqa Allahu alazim. Sunu Borom subhaanahu wa taala day mel ne waxam du am gennug lënt te day jaar ca digg ba, te ay waxam lu mu gàtt-gàtt lépp da cay nekk. Fi mu ne nit mën naa nekk ci biir àdduna lu yàgg, du xam lu ko fi indi, waaye Borom bi ca mbaaxam ga, kàddoom ga naañu: kaay leen ma wax leen li ma leen digal, jaamu ma rekk laa leen digal te koy sellal, wéetal leen ma te xam ne kenn laa, mbooleem li ngeen di gis maa ko moom, di leen julli ndax moo gën a màgg ci yi ma digle, te ngeen di joxe adaka. Kon mel ne na jaamu Yàlla ak dimbalante luy bégloo sunu Boroom la ci kaw suuf. Wallahu alam. Yaa ayuha nnaasu ttaquu rabbakumu inna zalzalata saacati shay'un azim. Yawma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin amma ardacat wa tadacu kullu daati xamlin xamlaha wa tara nnaasa sukaara wa ma hum bi sukaara walakinna cadaaba Allahi shadid. Sadaqa Allahu alazim. Yéen nit ñi, ragal leen Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala, ndax ëllëg am na ay tiis yu metti yoo xam ne ragal Yàlla rekk moo cay musle.
Lan mooy ragal Yàlla? Ragal Yàlla moo di bàyyi ay tereem, lu nit ñi bari bari bu ñu la tax a jëm ci loo xam ne du bëgguk sunu borom. Su ëllëgee képp ku la tax a defuk mooy du la mën a musal ci mbugulum sunu borom. Bàyyi tere yi daal mooy musla ci mbugulum saa borom ëllëg, te bis booba mat nay bàyyi xel, dana mett lool. Ndey dana fàtte doom, da nga gis ku ëmboon am doom ngir tiit ya. Nit ñi dañuy mel ne ñu màndi. Li ko waral mooy lu mat ay junniy milliards yi mbindeef ci mbindeefi saa borom, te bu ñu leen xaajoon fukk, juróom-ñeent ya mësoo leen a gis. Di gis sawara, di gis malaaka yi, di gis mboolem li nga daan dégg saa borom naan dana am. Loolu mooy tax ñu mel ne ñu màndi te màndiwuñu. Dañuy tiit ngir bàkkaar, ndax ku amul bàkkaar dees ko mbugal. Yàlla ñu Yàlla jéggal bàkkaar yépp, wallahu aalam. Yaa cibaadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min raxmatillahi inna Allaha yaxfiru dunuba jamian innahu huwa algafuru rahim. Sadaqa allahu alazim. Sunu borom subhaanahu wa taala, képp ko nangoo nekk ab jaamam te koy wéetal, lu say bàkkaar bari bari bum la taxanaagu ci yërmandey saa borom, waaye na la tiital nga gaaw tuub tey wax: astaxfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atuubu ilayhi adada ma fi ilmihi, wallahu alam. Wa tawakkal ala alxayi alladi laa yamuut. Sadaqa allahu alazim. Wakkiirlu ci Yàlla sunu boroom mbir mu am solo la, daanaka mooy lépp. Képp ku koy def dana am jàmm lool te it du jaaxle. Man nag li may jàppe wakkiirlu ci Yàlla mooy noonu ko Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaralahu waxe, te mooy jàpp ne sunu boroom mooy sottal lépp, wallahu alam. Innama yaxsha Allaha min ibaadihi al ulamaa. Sadaqa allahu alazim. Boroom xam-xam mooy kuy bàyyi tere yi booleeg jëfe ndigal yi ngir Yàlla. Ku dul kooku boroomum njàng la, waaye du boroomum xam-xam. Moo tax ngay dégg saa boroom naan: ku ma ragal rekk moo xam dara, waaye ku ma ragalul xamul dara, wallahu alam. Waltakum minkum ummatun yad'uuna ila alxayri. Sadaqa allahu alazim. Sunu boroom subhaanahu wa taala waxtu wu ne muy leeral ak gindi xeetu yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, di leen xamal li ñu war a xam, di leen wax ne faw ngeen di ànd tey dimbalante ci lu baax wala dara du sotti, di leen soññante ci lu baax tey laa biir. Képp koo xam ne yaa ko tane nga di ko xamal. Jaam bi wërta nekk di jaamu Yàlla ba tax mu yaakaar ne daa war a bàyyi noonu. Déedéet, nay woo képp ku mu mën a woo ci lu baax la muy def, bu ca genn yàq amul, waaye mettin moom mënta ñàkk, wallahu alam. Yaa ayyuha alladina amanu ttaqu llaha wa kunu maa saadiqin. Sadaqa allahu alazim. Yéen jullit ñi, ragal leen Yàlla te ànd ak ñi nga xam ne dëggu nañu. Fi mu ne loo bàyyi bàyyi ay tere ba noppi di ànd ak ku koy def, léegi nga def ko. Moo tax ku mel na nga war a mel, dangay toog fa nga war a toog. Boo ko defut ci jamonoy tey jii danga yàqu ci lu gaaw. Nañuy seet ñi ñu bokkal ay jëf ñuy ànd ak ñoom, wallahu alam. Yaa ayyuha alladina amanu ttaqu llaha wa qulu qawlan sadida. Sadaqa allahu alazim. Gëm Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala mën naa am te ragal ko du am, te mooy li xew léegi. Ragal Yàlla mooy bàyyi tere yi. Boo ko defee tey wax lu jub, boo ko mënul nga noppi, danga am jàmm, wallahu alam. Inna alladina qaalu rabbuna allahu thumma istaqaamu fala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Sadaqa allahu alazim. Saa borom subhaanahu wa taala lépp lu mu wax ne loolee dana tax doo tiit doo jàq, loolee mat naa def. Nañuy sellal tey jub, ku jubut day sonn ak tiit fu mu toll, wallahu alam. Fastabixul xayraati. Sadaqa allahu alazim. Saa borom subhaanahu wa taala bëggul kuy gaawantu ci mbir yu bari, waaye bëgg na ko ci def lu baax. Moo tax léeg-léeg mu naan rawante leen, ndax léegi bis ba ñëw te dara du fa jariñ lu dul lu baax lu sell. Yàlla nañu fa dimbali ci barkeb Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu, wallahu alam. Walladina jaahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la maa almuxsinin. Sadaqa allahu alazim. Saa borom Subhaanahu wa taala daa mel ne kuy dëgmal ci moom. Saa borom subhaanahu wa taala daa mel ne kuy dëgmal ci moom bu wér, di ko jaamu, mu lay teg ci aw yoon. Yoon woowee moo di yoonu njub. Sunu boroom nag ku muy xamal kenn du la ëpp xam-xam, ku muy gindi itam kenn du la gën a gindiku, waaye nag faw wakkirlu ak bàyyeeku lépp jiitu. Wallahu alam. Wa ma tafaalu min xayrin fa inna Allaha bihi alim. Sadaqa allahu alazim. Saa boroom subhaanahu wa taala li tax mu neex a jëflanteel moo di loo fas xam na ko, loo wax dégg na ko, loo def gis na ko, xam na ko. Ku dul moom nag day xam tuut réere lu bari, di dégg lenn ñàkk dégg lu bari. Ndegeem lu ñu def ci aw yiw xam na ko, nañuy gaaw di def aw yiw. Wallahu alam. Wa ma aataakum rasulu faxuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Sadaqa allahu alazim. Saa boroom subhaanahu wa taala dafee yebal yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam ngir mu ñuy leeral ak bëggam ak bañam. Moom it bim ñëwee leeral na lépp, moo tax ku ko déggalut moo tooñ boppam. Nañuy farlu ci li mu yoonal. Wallahu alam. Wa anna hada siraati mustaqiman fattabicuuhu wala tattabicu subula fatafarraqa bikum an sabilih. Sadaqa allahu alazim. Saa boroom subhaanahu wa taala daa am aw yoon. Mboolem ñiy tuddoo ay buur am ay yoon, waaye moom moo gën a jub aw yoon. Yoonam nag moo di lislaam. Ku ko topp da nga noppalu, ku ko deful nag di aw ci yoon wala sa bakkan tànnal doo noppalu fii ak faneen fa ñu jëm. Wallahu alam. Taawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala lismi wal udwan. Sadaqa allahu alazim. Saa boroom subhaanahu wa taala ku bëgg ak dimbalante la, ku bëgg ak dimbalante la. Moo tax waxtu wu ne mu ñu ciy ñaax, waaye ci lu baax rek. Fi mu ne nii kenn matul matuk mën a dem ak sa bopp. Fi mu ne nii kenn matul matuk mën a dem ak sa bopp. Saa borom rek moo mën a dem ak boppam, ndax aajo woowul jëm ci kenn, te ku ne aajo woon a jëm ci moom. Nañuy dimbalante ci lépp. Julli mbooloo moo gën a julli kenn 20 daraja ak juróom-ñaar, ndax dimbalante moo ci am donte yëguñu ko. Lu waay tanee mbokkam ci xam-xam wala alal na ko cay dimbali te Yàlla tax. Sunu borom mënoon naa def ñépp ñu mënal seen bopp, waaye daa bëgg ñuy dimbalante, moo tax xëy na mu def nii. Wallahu aalam. Ataamuruuna annaasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afala taaqiluun. Sadaqa allahu alazim. Saa borom subhaanahu wa taala bëggul dara waa juy digle te du ko def. Yàlla nañu ci musal ci barkeb Sëriñ Tuuba qaada lahu llaahu maxtaara lahu. Wallahu alam. Inna Allaha yaamurukumu an tuaddu laamaanaati ila ahliha. Sadaqa allahu alazim. Inna Allaha yaamurukumu an tuaddu lamaanaati ila ahliha. Sadaqa allahu alazim. Saa boroom subhaanahu wa taala bëggul kenn kuy nax kenn, daa bëgg ñépp jub. Lu ñu la dénk nga di ko wat bañ a war. Wallahu alam. Maa lilzaalimiina min xamiimin wala shafiicin yutaa. Sadaqa allahu alazim. Saa boroom subhaanahu wa taala bëggul kuy tooñ, ndax kuy tooñ bu ëllëgee du am benn xarit wala kenn ku koy dimbali. Wallahu alam. Wa man yuazim xurumaatillaahi fa huwa xayrun lahu inda rabbi. Sadaqa allahu alazim. Saa boroom subhaanahu wa taala ku bari ay mbindeef la, waaye mbindeef mu ci ne am na lu mu ko jagleel. Kon war na bépp jullit muy fonk mbindeefi Yàlla yi ak di gën a fonk yi ñuy askan jëm ci moom, mel ne jàkka yi ak jumaa yi ak kaaba ga ak nit Yàlla yi ak alquran. Loolu ku koy def yaa ngi jëriñ sa bopp, boo ko dul def yaa ngi lor sa bopp. Wallahu alam. Innama almuminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Sadaqa allahu alazim. Saa borom subhaanahu wa taala bëgg na lool kuy defere ay nit. Nañuy farlu ci defar sunu bopp ndax ñu mën a defare. Wallahu alam. Wasbir nafsaka maa alladina yadcuuna rabbahum bilgadaati wal ashiyi yuriduuna wajha wala taadu aynaaka anhum. Sadaqa allahu alazim. Saa borom subhaanahu wa taala ca mbaaxam ga waxtu wu ne ngay gis muy tegtal yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam yoon wi mu war a aw. Léeg-léeg mu naa ko bul daw miskiin yi ak faqiir yi, ndax waxtu wu ne ña ngay ñaan seen boroom bu leen xeeb mukk. Loolu nag Bu koy wax yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam, ñun ñii lay jàngal, wallahu aalam. Wa aachiruhunna bil maaruf, sadaqa allahu alazim. Saa borom subhaanahu wa taala ak laabiram ak bañ kenn di am lu ko naqari moo tax waxtu wu ne mu ñuy indil ay saafara ci tawat yi. Tey jii mu naañu dee leen ànd ak jigéen ñi àndin wu rafet, ñoom dañoo matul ba tax kuy ànd ak ñoom dangay nangoo féetewoo muñ. Boo ko defee ab diir bu yàgg te Yàlla rekk a tax, danga ca gis aw yiw woo xam ne muñ googee moo la ko may. Ku ko dul def itam waxtu wu ne muy gis lor joo xam ne ñàkk muñ googee moo ko ko teg, wallahu alam. Fa solixaatu xaanitaatun xaafidaatun lil xaybi bima xafida Allah, sadaqa allahu alazim. Saa borom subhaanahu wa taala léeg-léeg mu ñëw ci biir alquraanam ju tedd ji di tagg jigéen, naan jigéen ju baax day boole ñaar: jaamu Yàlla ak wattu pëyam ak bëggu boroom këram ba kenn du ñaaw njortu ci moom, wallahu alam. Lan tanaalul birra xatta tunfiqu mimma tuxibbun, sadaqallahu alazim. Saa borom subhaanahu wa taala daa bëgg lool kuy joxe, waaye itam kuy joxe loo bëgg ku la ko jox. Loolu dana waral lu baax yomb ci yow. Ku dul jël la mu gën a bëgg ci alalam di ko joxe def lu baax du jàppandu ci moom ni muy jàppandee kiy joxe. Yàlla nañu ci Yàlla dimbali ca na mu ko tànne ci barkeb Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu, tamay ñu ak sellal, amin, wallahu aalam. Auzu billahi min alsheytaan rajim. Waamur ahlaka bissalaati wastabir alayha, sadaqa allahu alazim. Léeg-léeg saa borom subhaanahu wa taala di wax ak ngën gi mbindéef te mooy yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam ngir jublu ñoo jàngal naa ko del digal julli sa ñoñ tey sax ci julli waxtu wu ne, wallahu alam. Yaa ayuha alladina aamanu xuu anfusakum wa ahlikum naara, sadaqa allahu alazim. Saa borom subhaanahu wa taala daa mel ne bëggul nit ki yemale ay mbiram ci boppam, saa su jubee nay jubal keneen. Kon ku nekk war naa fexe ba du tàbbi sawara ci bàyyi tere yi te koy fexeel ay ñoñam, te mooy di leen tere lu bon, wallahu alam. Wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana wa bidil qurbe wal yataame wal masaakiini wal jaari dil qurbe wal jaari l junubi wassaaxibi bil jambi wa bini sabili wa ma malakat aymaanukum, sadaqa allahu alazim. Saa borom subhaanahu wa taala bëgg na lool ñu di ko wéetal. Bu loolu jàllee ñuy rafetal sunu digg ak sunuy waajur, nañuy def lu ñu mën ci loolu, ak sunuy mbokk ak ñi ñu dëkkal ak ñi néew doole. Ndegem kenn xamul fa ngay mujj. Nañuy góorgóorlu ci sàmmonteeg dëkkandoo, ndax dëkkandoo moo gën a naqaree sàmmonteel. Li koy waral bis bu set nga gis ko te waroo bàyyi jenn àq ci moom, donte am nuyoo la. Yàlla nañu Yàlla dimbali ci barkeb Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu, wallahu alam. Fa hal asiitumu in tawallaytumu an tufsidu fi l ardi wa tuqatticu arxaamakum ila axirihi, sadaqa allahu alazim. Saa borom subhaanahu wa taala bëggul dara kuy dog mbokk ak kuy yàq. Nañuy def sunu kem kàttan ci jokk mbokk. Léegi téléphone yi xew sax maneef na cee jokk mbokk, wallahu alam. Fa amma alyatiima fala taqhar wa amma saaila fala tanhar, sadaqa allahu alazim. Saa borom subhaanahu wa taala daa fonk ab jirim lool ba bëggul kenn ku koy not. Na ko noonu ki jug ñëw ci yow di la yalwaan, saa borom mënoon naa àtte nga di ko yalwaan te dara weesul, moo tax boo ko mënta jox it bu ko gëdd, wallahu alam. Fa in taabu wa aqaamu salaata wa Aatu zakata fa xallu sabilahum, sadaqa allahu alazim. Saa borom subhaanahu wa taala daa bëgg lool ñuy ànd ak nit ñi ci zaahir te bàyyi lépp moom. Képp kuy julli di woor di natt adaka, na nga rafet njort ci moom, jàppe ko ab jullit, wallahu alam. Yawma yafirru almaru min aqiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yugniih, sadaqa allahu alazim. Saa borom subhaanahu wa taala daa bëgg loolu kuy fàttaliku bis pénc, ba da koy fàttale lu bari ci alquran. Gis nga tey mu ñëw di fàttali bis boobee nga xam ne nit dana daw mbokkam, di daw ndeyam ak baayam ak soxnaam ak doomam, ndax ku ne dana am lu ko doy sëkk. War nañu am yaxiin ca bis boobu.
Te koy jëfal bala moo ñëw. Fii fi àdduna xaalis lañu wax ne moo fi faj soxla, foofee nag lu baax rekk moo fay faj dara, xanaa baax sunu borom ak yërmandeem. Yàlla nañu fa yërëm ci barkib Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu, wallahu alam. Wa ufawwidu amriya ila Allahi inna Allaha basirun bil ibaadi fa waqiihu llahu sayyiaati ma makaru. Sadaqallahu alazim. Képp ku jël sa lépp teg ko ci loxol Yàlla sunu borom, dana la gàddul sa lépp, musal la ci lépp luy lore. Yàlla nañu Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala dimbalee ñu bàyyee ko sunu mbir yépp te koy jaamu te koy màggal ci sunuy xol, wallahu alam. Falaa yaamunu makra Allahi illa alxawmu alxaasiruun. Sadaqallahu alazim. Saa borom subhaanahu wa taala daa bëgg jaam bi di nekk ci ak wóoloodiku ba ba muy tàbbi àjjana. Koo gis muy wóolu pexam sunu borom, xamul Yàlla sunu borom. Nañuy tuub tey dellu ci moom te koy jaamu waxtu wu ne, wallahu alam. Wa yaxirruuna lil adqaani yabkuuna wa yaziiduhum xushuu'a. Sadaqallahu alazim. Waxi saa borom subhaanahu wa taala, képp koy jàng war na laa dolli ak ragal Yàlla boo ko xamee, boo dee jullit. Waaye xam alquran ba noppi di ko jàng dolliwu la dara, daanaka sëñ jullit mën naa seetaat. Yàlla nañu Yàlla doole dimbali ci barkeb Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu. I'lamu annama alxayaatu dunya lacibun wa lahwun wa zinatun wa tafaaqurun baynakum wa takaasurun fi lamwaali wal awlaadi kamasali gaysin acjaba alkuffaara nabaatuhu thumma yahiiju fatareehu musfarran summa yakunu xutaaman wa fi laaxirati cadaabun shadid wa magfiratun wa ma alxayaatu dunya illa mataaul gurur. Sadaqa allahu alazim. Saa borom subhaanahu wa taala moo bind àdduna, lu mu ci wax loola rekk mooy li am. Kenn mënta yeewoo, kenn mënta yeewoo yeewu ba gën a yeewu ki la bind jox la am xel. Kenn mënta yeewoo yeewu ba gën a yeewu ki la bind jox la am xel. Kookee dañuy leeral àdduna naañu gàncax lay nduróol, nga xam ne bu demee ba yëkkatiku nees tuut nga gis mu lax. Loolu ñun dañu koy gis waxtu ne. Fi mu ne menn mbubb bu ñu ko soloon ab diir da ngay gis mu tilim kukku ba kenn du ñu bëgg a jege. Kon li ñu war moo di jéem a fexe jiital bëggug Yàlla ci sunu bëgg, mooy tax du ñu wor. Yàlla nañu ci Yàlla dimbali ci barkeb Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu fi daarayni. Fa xalafa min bacdihim xalfun adaacu salaata wattabacu shahawaati fa sawfa yalqawna gayyan illa man taaba wa aamana wa amila saalihan fa ulaika yadxuluuna aljannata wala yuzlamuuna shay'a. Sadaqa allahu alazim. Saa borom subhaanahu wa taala ku bëgg kuy julli la, moo tax waxtu wu ne mi ngi digle te ciy soññ, te ñuy soññ ci biir ay waxam. Léeg-léeg mu naan ñi leen fi wuutu julleetuñu, topp bànneex rekk, waaye baax na danañu tàbbi sawara ñoom ñépp, ku dul ku tuub ci ñoom. Daa mel ne kon saa borom mën naa bàyyi lépp jéggal ko jullit bi ba mu des bàyyi julli. Gis nga li mu ci teg, danañu tàbbi sawara, ku tuub nag di jëf lu yiw dana tàbbi àjjana, wallahu alam. Wa ma min dabbatin fi l ardi illa ala llahi rizquha. Sadaqa allahu alazim. Saa borom subhaanahu wa taala daa xam lépp, gis lépp, nekk fépp, man lépp. Looloo tax mbindeef mu ne ak fu mu mën a nekk ak lu mu mën a nekk, saa borom mi ngi koy gis di ko wërsëgal ci kem la mu yeyoo ci wërsëg. Li tax yàq baaxul moo di wërsëg yi dañu koy yemale ci doomu aadama yi ak lépp. Boo dee yàq nag, lañu la bindal bu jeexee da nga toog diggante bu yàgg doo am dara, ngay sonn te fekk yaa ko teg sa bopp. Boo dee yemale sa lépp nag, lu teew da nga gis doo ci am lu lay jafe, wallahu alam. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liyabudun. Sadaqallahu alazim. Saa borom subhaanahu wa taala lu ne ak la tax mu bind ko. Bu dee bàyyi ma yi, nag yi, xar yi, bëy yi, gëléemi, ginaar yi, nit moo tax mu bindi leen. Nit ak jinne jaamu ko moo tax mu bindi leen, wallahu alam. Bismillahi arrahmani arrahim. Sadaqa allahu alazim. Saa borom daalaa biir lool subhaanahu wa taala, ba lépp lu muy digle wala mu koy wax lu ñuy jariñ rekk la. Boo gisee mu naan bismillahi rahmaani rahim, daa bëgg lépp lu ñuy tàmbali wala ñu di ko wax ñu di ko tàmbalee bismillahi rahmaani rahim. Loolu bu ñu ko dee def, lu ñuy def dana am barke lool, bu ñu ko dul def nag du am barke. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sadaqallahu alazim.
Saa borom subhaanahu wa taala daa bëgg ñépp di ko sant, di ko gërëm, te loolu moo di li ñu war. Ñun ñépp ay jaam lañu, ci màggal sunu borom lañuy màggee fa moom. Loolu moo tax mu ñuy tegtal yoon wi, te mooy di wax alhamdulillahi rabbil alamin, wallahu alam. Wa bilaaxirati hum yuuxinuun. Sadaqallahu alazim. Saa borom subhaanahu wa taala bëggul ñuy gëm gëmuk caaxaan, daa bëgg ñuy wóolu mboolem li ñuy gëm ci yi ñu war a gëm, ñu di ko wóolu. Bari na looy dégg ci ab jullit te ñàkk wóolu ëllëg rekk la. Nañuy farlu ci def lu baax te xam ne am na bis buy ñëw fa sun kanam boo xam ne ci lañuy àtte lépp. Saa borom, Yàlla na nga ma jéggal fii ak foofa, maak samay wayjur ak jullit yépp, ci barkeb Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu, wallahu alam. Yaa ayyuha nnaasu ubudu rabbakum alladi xalaqakum walladina min qablikum laallakum tattaquun. Sadaqa allahu alazim. Saa borom subhaanahu wa taala moom mbindeef yépp, moo leen bind, di leen wërsëgal. Ku xam wala mu wax wala mu def, saa borom dong nga tax mu di ko def. Kenn mënul dara. Saa borom moomee nee nañu koy jaamu, ndax moo ñu bind, bind ña ñu jiitu. Bu ñu koy jaamu mën naa tax ñuy daw tere yi. Inna salaata, julli mi nga xam ne ndigal la, tanha, mën naa tax ngeen bàyyi anil fahshaa'i, tere yi. Wallahu taala alam. Wa min annaasi man yattaxidu min dunillahi andaadan yuxibbunahum ka xubbillahi. Sadaqa allahu alazim. Saa borom subhaanahu wa taala bu demee banaan am na ci sama jaam ñi ñoo xam ne laneen ak ñeneen lañuy jël jiital ko ci man, loolu war naa doon gàcce ñépp. Jaam bu ko dégg, moo xam jullit la wala yéeféer la. Ab jullit lépp lu mu jël gën koo bëgg ci Yàlla saa borom subhaanahu wa taala, loolee mel ne mooy yàllam. Ab jullit Yàlla kese moo war a nekk ci ab xolam. Yàlla na nu ci dimbali ci barkeb Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu, wallahu taala alam. Wallahu yad'u ila aljannati walmaghfirati bi idnihi wa yubayyinu ayaatihi linnaasi laallahum yatadakkaruun. Sadaqa allahu alazim. Ñun dañoo gëlëm tëx lu di wër fu ne ñu jëm fa, waaye sunu borom subhaanahu wa taala waxtu ne kàddoom ga di jib ci biir lëndëm lëndëmi àdduna, naa ñu àdduna ji am na fu ko gën a yaatu, am na fu ko gën a neex, kaay leen ma wan leen foofa, di leen tuub tey jéggalu, seen àdduna mën a neex ba kero ngeen koy génn jëm ca barab boobee te mooy àjjana. Ñun jaam ñi, donte tontuwuñu sunu borom ci wax itam, ñii koy tontu ci jëf naa ko fii moo dàq foofee ngay wax. Defuñu dara bay jéggalu, tooñuñ la ca mbaaxam nga mu naañu képp ku dul tuub tooñ na, dangeen ko dul xam rekk. Wa man lam yatub fa ulaika hum alzalimun. Sadaqa allahu alazim. Wa man yargab an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu wa laqad istafaynaahu fi dunya wa innahu fi laaxirati la min alsaalihin. Sadaqa allahu alazim. Saa boroom lépp lu mu tànn mooy li am njariñ. Nee na tànn na diiney sunu maam Ibrahim alayhi salaatu wassalaam. Loolu mooy li waral ku ci nekkul yaa ngay tooñ sa bopp. Doomu aadama saa boroom da ko bind ci jaamu ko ak lëggéeyal ko. Moo tax bu ci jëmee ca na ko saa boroom subhaanahu wa taala tànne, dana noppalu, noppal ay cëram. Bu ko deful nag, di ca boole leneen, ma ngay sonal boppam, ma ngay tooñ boppam. Yàlla nañu Yàlla sàmm, sàmmal ñu cër ñi, sàmmal ñu cër yi, te aar ñu, aaral ñu cër yi ba ñuy jëm ci ak bëggam. Loolee mu ne mooy diine sunu maam Ibrahim alayhi salaatu wassalaam, moo di lislaam. Inna diina inda Allahi lislaam, wallahu alam. Inna Allaha bima taamaluuna basir. Sadaqa allahu alazim. Saa borom subhaanahu wa taala kenn gisu ko ci ñun, waaye moom mi ngi ñuy gis. Lu ñu def gis na ko, fu ñu toog mi ngi ñuy gis, gisin wu raw boo toogee kenn ni mu lay gisee. Walakin laa tubsiruun. Loolu nag bu ñu ko xamee te duñu ko bàyyi xel, lu muy jariñ? Wallahu alam. Wallahu bima taamaluuna xabiir. Saa borom subhaanahu wa taala bu doon xam di gis li ñuy jëf rekk yam ca, kon ñu mën koo nax, waaye day xam li nekk ci suñuy xol lépp.
Moo tax kenn mënu koo nax. Loo def xam na la nga ci jublu. Melo woowu itam tax na mu neex a jëflanteel. Ku dul moom loo ko waxul du ko dégg, loo jëful du ko gis, bu ko gisee itam noonee la koy gisee. Wallahu aalam. Fattaqullaha laallakum tattaquun. Sadaqallahu alazim. Sunu sant sunu borom subhaanahu wa taala ci dëgg-dëgg mooy ragal tereem yi te koy moytu. Wallahu aalam. Inna Allaha maa sabirin. Sadaqallahu alazim. Saa borom subhaanahu wa taala du ànd ak ku dul muñ. Àndug Yàlla mooy di ñu dimbali. Mbir mu ne am na nu ñu ca war a muñe. Moo tax kuy féetewoo la metti ci mbir mu ne yaay ki ànd ak Yàlla waxtu wu ne. Wallahu alam. Laysa alayka hudayahum. Sadaqallahu alazim. Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam da daan mettilu yéeféer yi dul gëm Yàlla tabaraka wa subhanahu wa taala ngir xir ci xeetam wi bëgg ñëpp tàbbi àjjana. Sunu borom ne ko dee leen waar rekk, loolu rekk nga séq ak ñoom. Sa borom nag mooy jubal ku ko neex, rawante naag taalibe akub sëriñ, ñoom ñaar lu mel noonu dong moo dox seen diggante. Bu ko digalee deful waru koo mere wala lenn, ndax ñoom ñaar ñëpp ay jullit lañu, kenn gënul kenn ku dul ku tàbbi àjjana kee tàbbi sawara. Wallahu taala alam. Wa ma tunfiqu min xayrin fa li anfusikum. Sadaqa allahu alazim. Nañu maase xam ne kiy joxe alal jox la ko boppam la ko jox. Bu nit ñëwee sukk fi suuf jox la 2 million, nee ko yow ku bëgg sa bopp nga, ndax bu ko wóoroon ne du ci am tiyaaba du la ko jox. Yow mi ñu ko jox war ngaa sant Yàlla subhanahu wa taala. Benn xol mënta wëlbatiku jëm ci kenn te neexul saa borom ba noppi subhanahu wa taala. Wallahu alam. Wa amma alladina amanu wa amilu salihati fa nuwaffihimu ujurahum wallahu la yuhibbu zalimin. Sadaqa allahu alazim. Saa borom subhanahu wa taala danaan jëf jël waxtu wu ne, waaye bu dee lu baax ay jal yu bari la koy def ngir bañ a tooñ koo xam ne bëggul kuy tooñ du tooñ. Wallahu alam. Wa sa najzi shakirin. Sadaqa allahu alazim. Saa borom subhanahu wa taala ñépp lay fay, rawante na ak santkat yi. Wallahu taala alam. Wa sa yajzi llahu shakirin. Sadaqa allahu alazim. Innama yuwaffa saabiruuna ajrahum bi gayri xisaab. Sadaqa allahu alazim. Saa borom subhanahu wa taala daa mel ne xéewal gu ne da koy booleeg am natt buy ànd ak moom. Bu fekkee dalaa teg am nattu nga muñ ko ngir jëmmam, bu lay jox say xéewal du ànd ak benn coona ndax daa jiitu. Yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sadaqa allahu alazim. Saa borom subhanahu wa taala nee na moom ak ay malaakaam dañuy def luy dolli yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. Kon nag yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm, wër ngeen di def lu koy yokku te mooy ñaanal ko ay xéewal. Wallahu alam. Auzu billahi min alshaytaan arrajim. Walladina yajtanibuuna kabaa'ira al-ismi walfawaaxisha wa ida ma gadibu hum yaxfiruun. Sadaqa allahu alazim. Saa borom subhaanahu wa taala léeg-léeg day ñëw di tagg jullit ñi, di leen xamal ne bàkkaar yu mag yi ku ko bàyyi moo lay jéggal bàkkaar yu ndaw yi donte tuuboo ko. Di xamle ne jullit dëgg bu meree day jéggale, kon kuy mer di fayu sa njullit dese naa mat. Wallahu taala alam. Man yusraf anhu yawma idin faqad rahima. Sadaqa allahu alazim. Daa mel ne saa borom subhaanahu wa taala li muy wax ne mooy yërmande dëgg-dëgg moo di ñàkk a tàbbi sawara, waaye képp koo xam ne duggagul àjjana lu mu gis sutura la, waaye du dëgg-dëggi yërmande. Wallahu alam. Fala taxsibanna Allaha muxlifa waadihi rusulah. Sadaqa allahu alazim. Saa borom subhaanahu wa taala du wuute ab dig mukk, lu baax te Yàlla rekk lay def. Mboolem lu mu wax danaa ko def, dana ko def, waaye ci waxtu wa mu ko war a defe ak na mu gëne. Wallahu taala alam. Wa man axsanu diinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muxsinun wattabaa millata Ibrahim. Sadaqa allahu alazim. Daa mel na saa borom subhaanahu wa taala li mu bëgg ci jaam bi mooy mu jël léppam jox ko ko tey rafetal. Saa su jaam bi amee dara lu mu dese ci diggam ak boroomam àggagut fa saa boroom bëgg mu àgg fa, nañuy tuub tey farlu. Wallahu taala alam.
Fa anjaynaahu wa ahlahu illa imraatahu kaanat min algaabirin. Sadaqallahu alazim. Saa borom subhaanahu wa taala daa ràññee lépp, xam lépp, du jaawale dara. Gis nga, am na yonent boo xam ne soxnaam ba muy alak ay nitam la ko alak. Loolu li ko waral daa mel ne jege nit ci zaahir du tax nga jege ko ci baatin. Man li ma ci jànge moo di topp bëggu nit ki mooy tax nga ànd ak moom, waaye boo ko dul def dangaa nekk ak moom. Wallahu taala alam. Wa man yahdi llahu fa huwa almuhtadi wa man yudlil falan tajida lahumu awliyaa min duuni. Sadaqallahu alazim. Saa borom subhaanahu wa taala daa bind nit ñi ba noppi yor seen lépp. Ku tegu yoon moo ko teg ci aw yoon, mënu ko wàcce, mënu ko wàcc. Ku teguwul ci yoon mënta tege ci aw yoon te neexul Yàlla. Loolu ku ko xam war ngaa gërëm Yàlla sunu borom ci mbindeefam yépp, tey ñaan mu gindi leen. Yàlla nañu Yàlla gindi ci barkeb Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu. Yaa ayyuha alladina aamanu maa lakumu ida qiila lakum unfiru fi sabilillahi saaqaltumu ila al ardi araditum bilxayaati dunya min alaxirati fama mataau alxayaati dunya fi alaxirati illa qalil. Sadaqa allahu alazim. Bakkan daa mel ne ni mu bindoo, dee su ko digal lu baax fasaasa mu nangu ko, da koy bañ li ci ëpp ci ak njëkk. Waaye bu fekkee ndigali saa borom la subhaanahu wa taala, war na ko wóor ne njariñ la. Bu ci netee bakkanam lu yàgg day gis njariñ la, waaye faw mu mel ne du jariñ ci ab tàmbali. Wallahu alam. Qul yaa ayyuha nnaasu qad jaakum alxaqu min rabbikum faman ihtadi fa innama yahtadi li nafsih wa man dalla fa innama yadillu alayha wa ma ana alaykum bi wakil. Sadaqa allahu alazim. Ñépp xam nañ bëggug Yàlla te mooy jaamu ko ak wéetal ko. Ku def loolu boppam la ko defal, ku ko bàyyi itam boppam la ko bàyyil. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam tooñul kenn, laa biir na ñépp, xamal na ñépp bëggug Yàlla. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu jottali na kem kàttanam bëggug boroomam. Yàlla nañu Yàlla may ci barkeem ak jubal, amin. Wallahu alam. Limanil mulkul yawma lillahi alwaahidi alqahar. Sadaqallahu alazim. Fi mu ne buñ ko waxul, fi mu ne buñ ko waxul, ku ne mi ngi jëf jëfiinu maamoom lii, wala muy wax waxiinu maamoom lii. Limanil mulkul yawma lillahi alwaahidi alqahar. Sadaqallahu alazim. Fi mu ne buñ ko waxul, ku ne mi ngi jëf jëfiinu maamoom lii, wala muy wax waxiinu maamoom lii, ba ci man mu doye di mii nga xam ne xamul dara, mënul dara, léeg-léeg manaa lii maa ko moom wala kii maa ko moom. Waaye bu saa taxawee yowmal xiyaamati, kenn du ne lii maa ko moom, kenn rek mooy taxaw, muy alwaahidul qahar, ne sama jaam ñi kan moo moom dara? Ñépp def tekk, kenn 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 du mën a tont. Lan ngay tont? Ndax yaa ngi gis malaaka yoo xam ne seen benn baaraam rekk moo la ëpp fuuf, ñoom ñépp tiit ngir ragal Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Mu tontul boppam: man rekk maa di buur bi moom lépp, te maa ngi nii, amul kenn ku ma ñaareel. Wallahu taala alam. Afa aminu makra Allahi fala yaamunu makra Allahi illa alqawmu alqaasiruun. Sadaqa allahu alazim. Saa borom subhaanahu wa taala kenn wërta wóolu ay mbiram. Li war ci ab jullit moo di waxtu wu ne muy tënku ci ndigal yi ak bàyyi tere yi, waaye di wax naan sama borom du ma mbugal wala du ma def nangam, loolu ak réer la. Qul man dha alladi yaasimukum min Allahi in araada bikum suu'an aw araada bikum rahma. Sadaqa allahu alazim. Saa borom subhaanahu wa taala moom rekk moo mën a musle, moo mën a yërëme. Ku dul moom bu la nee danaa la yërëm wala danaa la lor, yéeneem lay waxe, waaye mënu laa lor, mënu laa yërëm. Nañuy bàyyi xel ne Yàlla rekk mooy buur bi jariñ di lor. Wallahu alam. Inna saa'ata aatiyatun akaadu uxfiiha li tujzaa kullu nafsin bima tasaa. Sadaqa allahu alazim. Bis pénc li tax saa borom di ko taxawal mooy fay ku ne la mu jëfoon fii fi àdduna. Kon jaam bu nekk war naa xam ne li muy jëf sunu borom mi ngi koy gis di ko xam, te dana ko ko fay ci àdduna ak àllaaxira. Bis pénc nag li tax kenn gisu ko, yërmande sunu borom subhaanahu wa taala rek la ak nattu jaam ñi. Wallahu alam. Wa man yuti llaha wa rasulahu wa yaxsha Allaha wa yattaqihi fa ulaika humul faidun.
Sadaqallahu alazim. Saa borom lu ne ak fa mu ko def. Nee na ak texe ci topp ndigal, bàyyi ak bàyyi ay tere la ko def. Saa borom lu ne ak fa mu ko def. Nee na ak texe ci topp ndigal, bàyyi ay tere la ko def. Ku dul topp ndigal du bàyyi ay tere du texe. Wallahu alam. Wala dikrullahi akbaru wallahu yalamu ma tasnaun. Sadaqallahu alazim. Saa borom subhaanahu wa taala nee na xam na li ñuy jëf lépp ak rëyu jëf yépp ak seenu tuuti. Nee na tudd Yàlla moo gën a màgg lépp. Wallahu taala alam. Wa man yaqtarif xasanatan nazid lahu fiha xusnan inna Allaha gafurun shakur. Sadaqallahu alazim. Saa borom du nax kenn, lu waaye jëf boppam. Yàlla nañu saxal ci jëf ngir moom waxtu wu ne. Nee na ku jëf benn bu baax mu yokkal la ca leneen. Buur boobu moo gën a tebe ñépp. Yàlla nañu saxal ci jëf ndigal, bàyyi ay tere. Wallahu alam. Yaa ayuha alladina aamanu lima taquluuna maa laa tafcaluuna kabura maqtan inda Allahi an taqulu maa laa tafcaluun. Sadaqa allahu alazim. Saa borom bëggul dara kuy wax lu mu nërta def. Lépp looy wax na fekk nga man ko te fas ko yéenee def. Bu boobaa sax bañ gaa wax moo gën ci yow jaam bi. Képp ku bañ merum saa borom subhaanahu wa taala nay wax lu ko wóor tey jëf lu ko leer. Bokk na ci bàkkaar yu mag yi fen. Ab jullit dana def lu ne ba mu des fen. Wallahu alam. Iqtarabati saatu wanshaqa alxamar. Sadaqa allahu alazim. Bis pénc agsi na daanaka, waaye li gën a am solo mooy di ko waajal ci jëf lu baax, bàyyi lu bon. Yàlla nañu dajeeg yërmande sunu borom subhaanahu wa taala. Xarugu weer wi benn tegtal la ci tegtale bis pénc. Wallahu alam. Inna Allaha sariul xisaab. Sadaqa allahu alazim. Saa borom subhaanahu wa taala li muy def ci àdduna ñoo ko dul seetlu, waaye waxtu ne mu ñuy xamal lu bari ci sunu borom. Lépp lu waaye def lu mu tuuti tuuti, sunu borom subhaanahu wa taala dana ko ko fay fii ci àdduna ak alaaxira gëñu jëm. Fay gu gaaw ñoo ko dul seetlu rek. Wallahu alam. Saari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha alsamawatu wal ardu uiddat lilmuttaqin. Sadaqa allahu alazim. Saa borom subhaanahu wa taala daa mel ne ak njëggalu rekk lay dendaleek àjjana. Ak njëggal nag ku ko am ci àdduna am nga la gën a màgg. Ku ko am doo amati lu lay naqari ba wasagru di rot. Ku ko am loo bëgg am ko, ndax mooy àjjana yi àdduna. Yàlla nañ ko Yàlla sunu borom may. Bu jàllee la ca tege moo di àjjana ja ca gën a tuuti moo ëpp asamaan ak suufi. Waaye seetlu naa fu mu ko tudde danaan ñiy bàyyi tere yi ñoo fay jëm. Nañu xam ne ku dul bàyyi ay tere awagul yoonu àjjana. Wallahu alam. Walladi unzila ilayka min rabbika alxaqu walakinna aksara annaasi laa yuminuun. Sadaqa allahu alazim. Lan la sunu borom wàcce ci Muhammad sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam mooy lislaam. Ku ci tënku day noppalu àdduna ak alaaxira. Ku ci tënkuwul dana gis lu koy sonal waxtu wu ne. Wallahu aalam. Man amila salihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bi zallaamin lil abid. Sadaqa allahu alazim. Ku def lu rafet boppam la koy defal, ku bàyyi lu ñaaw boppam la koy bàyyil. Lu rafet lu ne am na lu la ko sunu borom di faye fii fi àdduna ak ëllëg. Lu ñaaw lu ne naka noonu. Wallahu alam. La uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min xilaafin wala usallibannakum ajmain. Sadaqa allahu alazim. Gis nga buuri àdduna yi, koo ci jaarul ci ak bëggam dalay rey, donte ak bëggam doonul la gën ci yow. Saa borom subhaanahu wa taala baa xam nga ak laabiram gi tax na li mu ñuy digal lépp lu gën ci ñun la. Ba noppi nañu bu ñu ko deful mu sonal ñu. Loolu ak laabiir mënu ko weesu. Ñun ñëpp ku ci am doom wala koo bëgg mu jub, bu la toppul da nga koy sonal ngir mu jub. Wallahu alam. Inna Allaha bi ibadihi la xabirun basir. Sadaqa allahu alazim. Ñun sunu borom subhanahu wa taala rek moo di sunu borom, buur boo xam ne du gis lu dul lu feeñ wala li fi kanamam, kooku du buur ci Yàlla sunu borom. Koo xam ne doo def gis na ko, loo fas xam na ko, kookee rek moo di ab buur. Wallahu alam. Dalika yawmun majmuun lahu nnaasu wa dalika yawmun mashhud.
Wa ma nuwaqiruhu illa li ajalin maadud. Sadaqallahu alazim. Saa borom subhaanahu wa taala nee na ëllëg ñépp a koy teewe, kenn du manki. Képp koo mës a dégg aw turam, bu ëllëgee da nga ko gis, boo ko bëggee gis te ngeen bokkoon ay jëf. Loolu moo waral nag faw mu xat lool te metti. Sunu borom subhaanahu wa taala waxoon na bu ñu xoolee ci gannaaw ne jege na lool. Saa borom nag buy tudd jege ëllëg, bëgg ñu farlu ci jëfal ko bala moo agsi moo ko waral. Wallahu alam. Alladina yuufuuna bi ahdi llahi wala yanquduuna almisaaqa walladina yasiluuna ma amara allahu bihi an yuusala wa yaxshawna rabbahum wa yaxaafuuna suu alxisaab walladina sabaru ibtigaa wajhi rabbihim wa aqaamu alsalata wa anfaquu mimma razaqnaahum sirran wa alaaniyatan wa yadra'uuna bilxasanati sayyi'a ulaika lahum uqba daar. Sadaqa allahu alazim. Saa borom subhaanahu wa taala moomam àjjana, moo ko tabax, moo ko melal nu mu mel. Lu mu wax ne moo koy maye, loolee moo koy maye te kenn du ko dindi. Nee na yii mooy maye àjjana: wéetal Yàlla bu wér, tey jokk mbokk sa kem kàttan, tey daw tere yi ngir ragal li ci nekk ci mbugali àdduna ak ëllëg, tey muñ ngir jëmmi Yàlla kese, xam ne demagoo sa kër muy àjjana, tey julli, tey joxe ci lu nëbbu ak lu feeñ, tey jéggalee. Yii ku leen saxal danga dem àjjana. Man nag maa ko tënk ci ñetti baat, muy jëf ndigal, bàyyi tere, tey joxe te Yàlla tax. Mboolem lu baax ak lu neex mi ngi ci ndigal Yàlla yi, mboolem lu bon ak lu naqari mi ngi ci tere Yàlla yi subhaanahu wa taala. Seytaane nag mooy fexe saa soo jëmee ci ndigal mu di ko naqaral, ngir xam ne boo ko xasee mos ba mos neexit wa du la mën a yàqal dara. Saa soo jëmee ci tere yi mu di ko neexal ci yow, ngir xam ne boo ko bàyyiwul ànd ak moom sawara. Yàlla nañu Yàlla dimbali ci barkeb Sëriñ Tuuba, xaada lahu llaahu maxtaara lahu, wallahu aalam. Ida samaau nfatarat wa ida alkawaakibu ntasharat wa ida albixaaru fujjirat wa ida alqubuuru bu'thirat alimat nafsum ma qaddamat wa aqarat. Sadaqa allahu alazim. Saa borom subhaanahu wa taala nee na bu ëllëgee doo gisati asamaan, doo gisati biddiw, doo gisati géej, ndax yooyu yépp àdduna képp moo leen tax a jóg. Boo gisatul yooyu, bis pénc taxaw na. Lan mooy njariñul bis pénc? Xanaa képp kuy liggéey yaakaar nga bis ñu fay la. Foofee nag fay jaam ñi képp moo tax saa borom subhaanahu wa taala di ko taxawal. Mboolem loo defoon laataa ngay faatu wala nga waccoon ko fii ci àdduna ci lu baax, bis boobee nga koy gis ba xam ne sunu borom tooñul kenn. Wallahu aalam. Inna Allaha yuhibbul muqsitin. Sadaqa allahu alazim. Saa borom subhaanahu wa taala daa bëgg lool ci ab jullit bu ne muy yemale li muy def, bañ a ëppal, bañ a yéesal. Lu mer-mer bu mu jëm ci lu mu wërta jëm, lum bég-bég bu mu jëm ci lu mu wërta jëm. Li gën ci ab jullit, Yàlla di ko merloo, di ko bégloo. Ku notul bakkanam nag te néew na, bakkanam moo koy merloo di ko bégloo. Wallahu alam. Afaman yaxluqu kaman laa yaxluqu afala tadakkaruun wa in tauddu nicmata Allahi laa tuxsuha inna Allaha la gafurun rahim. Sadaqa allahu alazim. Saa boroom subhaanahu wa taala moo bind lépp te fekke ne lépp. Ku am xéewal mooma, ku nekk wóor na ko li ko boroomam defal, mënu ko lim. Buur boobu ci lenn képp lañu ko mën a sante, muy wéetal ko ak jaamu ko. Lu ñu def lu dul loola du ak sant. Nañu koy wéetal, xam ne kenn la, kook amul kenn ko ko ñaareel. Lu am moo ko amal, lu ñàkk moo ko ñàkkal. Wallahu alam. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Sadaqa allahu alazim. Saa borom subhaanahu wa taala bu ñuy wax mën naa lépp, dañoo bëgg a xamal boppam, waaye la nekk fa moom ca kàttan mbindéef lottu na ci xam ko. Waaye li ñuy jariñ te ñu war koo xam moo di Yàlla sunu boroom lu mu bëgg amal amal ko ca na mu ko bëgge, du ëpp du yées. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu alam. Alam tara anna Allaha yusabbihu lahu man fi samawati wal ardi wattayru saafatin kullun qad alima salaatahu wa tasbihahu wallahu alimun bima yafaluun. Sadaqa allahu alazim. Lu bokkut ak nit ak jinne xam na Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, xam na ne Yàlla rek la ñu war a jaamu.
Ñun daal ñoo fi nekk di jàpp ak a bàyyi, waaye lu dul doomu aadama ak jinne foo ko fekk ma ngay jaamu ca na ko ko boroomam tànnale. Wallahu alam. Auzu billahi min alsheytaan arrajim. Wa bilxaqi anzalnaahu wa bilxaqi nazala wa ma arsalnaaka illa mubashiran wa nadira. Sadaqa allahu alazim. Saa borom subhaanahu wa taala mel na ne noppi na ci lépp. Nee na alquran amul genn lënt fi mu jaar ba agsi noonu. Li ci des moo di yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam da koy jottali ak di ko leeral, di ci ragalloo sawara, di ci bégle ci àjjana ñun xeetam bi. Wallahu alam. Lan tanfaakumu arxaamukum wala awlaadukum yowma alxiyaamati yufsalu baynakum wallahu bima taamaluuna basir. Sadaqa allahu alazim. Ak mbokk ak alal am nañu njariñ fii fi àdduna, ndax dangay jokk mbokk am tiyaaba ju rëy, jël alal saraxe ko am tiyaaba ju rëy, waaye boo liggéey ñaar yooyu du fa jëriñ dara. Ci gàttal, fii mooy kërug jëf, foofee di kërug fay. Wa ma arsalna fi qaryatin min nabiyin illa qadna ahlaha bilba'saai waddarraai laallahum yadarraun. Sadaqa allahu alazim. Saa borom subhaanahu wa taala boo gisee mu ñuy teg ay coono ak i tartar, lépp bëgg ñuy torox lu jëm ci moom rekk la. Kon daa mel na bàyyi ko xel ak xam ne lépp loo am ci moom lay bàyyi ko, mooy jaamu Yàlla gi gën a màgg te mooy ak sant. Nañuy dellu ci Yàlla sunu borom bala ñoo am tartar, kon du ñu am tartar. Wallahu alam. Wala yanfaukum nusxiya in aradtu an ansaxa lakum in araada allahu an yughwiyakum. Sadaqa allahu alazim. Sayyiduna Saalix alayhi salaam mi ngi leeral ci biir leeral gi, da nga ci dégg ne Yàlla sunu borom mooy gindi ku ko neex, waaye teewul jaam bi waxtu wu ne war na ko muy jàngale ak a yeete. Lépp ci Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala la aju, waaye digle ak tere ci ay ndigalam la. Moo tax Sayyiduna Saalix alayhi salaam li muy wax waxam jooju lépp teewul waxtu wu ne muy yeete ak a woote. Wallahu alam. Wa kullu sagirin wa kabirin mustatar. Sadaqa allahu alazim. Lépp lu ab jaam wax wala mu fas ko wala mu def ko, malaaka yi bind nañu ko ci ay téere. Moo tax jaam bu ne war nay seetlu li muy fas ak li muy wax ak li muy jëf. Yàlla ñu Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala defal li ñu mas a fas ak li ñu mas a wax ak li ñu mas a jëf lépp di aw yiw wu koy bégloo di liggéey xaritam ba Sëriñ Tuubaa xaala lahu llaahu Maxtaar lahu fi daarayni. Nañuy moytu waxi laraxi tey am pas-pas bu baax ci waxi ak jëf yi. Wallahu alam. Inna alladina yatluuna kitaaba Allahi wa aqaamu alsalata wa anfaquu mimma razaqnaahum sirran wa alaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi innahu gafurun shakur. Sadaqa allahu alazim. Saa borom subhaanahu wa taala nee na kuy jàng alquran, di julli, di joxe azaka, di joxe ci lu nëbbu ak lu feeñ, yaa ngi yaakaar loo xam ne du tas, dana la fay wis la. Kon li mat a bàyyi xel mooy sellal lu Yàlla tax, faaw nga gis ca fay ko àdduna ak ëllëg. Wa imma nuriyannaka ba'da alladi na'iduhum aw natawaffayannaka fa innama alayka albalaagu wa alayna alxisaab. Sadaqa allahu alazim. Sunu borom subhaanahu wa taala ku nekk moo ko sàkk, mënoon naa bañ a yónni kenn, ku nekk moo xamal ko la mu war a xam di ko def, waaye defu ko noonu, nii la ko defee. Day yónni kenn ci mbooloo mu bari mu leen di xamal ak bëggam ak bañam. Bu leen ko waxee wàcc na, ku ko topp Yàlla fay la, ku ko toppul mu wan la. Loolu moo tax mu naan yonent bi salallaahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam: del xamle sama bëgg rek te bàyyi ma ak samay jaam, xam naa leen te mën a jëflanteeg ku ne. Yàlla na jëflanteeg ñun ci yërmandeem, ci yërmandeem ja. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Wallahu taala huwa alalam. Wa man lam yajcal illaahu lahu nuuran fama lahu min nuur. Sadaqa allahu alazim. Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala rek moo amuk leer, mooy may ak leer. Ku mu ko mayul doo ko am, ku mu ko may nga am ko. Lan mooy leer? Leer mooy bëgg-bëggub Yàlla sunu borom. Lislaam leer la, kéeféer lëndëm la, lu baax leer la, lu bon lëndëm la, laa biir leer la, iñaan lëndëm la. Ku nekk ci biir ak leer te génn ko du gis lëndëm. Ku nekk ci biir ak leer te génn ko du gis lëndëm. Yàlla nañu Yàlla saxal ci ak leer.
Ci barkeb Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mi léppam nekk ak leer ba tax mu ne ak dundam àjjana la, wallahu alam. Faatabiru yaa ulil absaar, sadaqallahu alazim. Saa borom subhaanahu wa taala bëgg na lool kuy xalaat. Ci xalaat sunu borom ci la bunt yu bari di tijjikoo. Ba tey ci ngay yége jegeeg sunu borom subhaanahu wa taala. Ku la gën a mën a bàyyi xel sunu borom ak a teewlu màggam ga, moo lay gën a jege Yàlla, moo lay gën a xam Yàlla, wallahu alam. Wa ma anfaqtum min cheyin fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raziqin, sadaqallahu alazim. Sunu borom subhaanahu wa taala moo gën a tabee ñëpp, moo gën a xam ñëpp. Lu mu wax du tuxu, nee na lu ñu joxe lu mu doon moo koy wuutal, wallahu alam. Ala inna lillahi ma fi samawati wal ardi qad yaclamu ma antum alayhi wa yawma yurjacuuna ilayhi fa yunabbi'uhum bima amilu wallahu bi kulli shay'in alim, sadaqallahu alazim. Saa borom subhaanahu wa taala nee na lépp lu ñu nekk xam na ko, ndax lépp moo ko moom, waaye nag du ñu wax dara. Ku xam ne xam na lépp di jëflanteeg moom, di ko bàyyi xel, danga dem ba xam ne xam na lépp. Ku ko dul def nag, bu ëllëgee yowmal xiyaamati dana la wan ne xamoon na lépp la nga daan def. Yàlla nañu Yàlla may ñuy jëf jëfi ku yëg ne xam ne lépp, di ko waxe, di ko fase. Alhamdulillahi alalimi alalam. Wa qul ilxaqu min rabbikum fa man shaa falyumin wa man shaa falyakfur, sadaqallahu alazim. Saa borom subhaanahu wa taala nee na loolu leen yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam andil mooy lislaam, te mooy dëgg. Lu dul moom mooy kéefër te mooy ay fen. Ku mu neex toppal te mooy gëm ko, ku mu neex bul topp te mooy weddi. Kon ci biir wax ji xam naa ne ak bëgg mooy lépp, te it jaam bi day bëggal boppam di bañal boppam, wallahu alam. Li kulli ajalin kitaabun, sadaqallahu alazim. Lépp loo gis am na ab àpp bu ko Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala àppal, du ëpp du yées. Li war ci ab jaam lépp lu muy sàkk mu ànd kook teggin ak kook teey, wallahu alam. Wa yaa qawmi man yansuruni min Allahi in taradtuhumu, sadaqallahu alazim. Saa borom subhaanahu wa taala li muy def du ci xaar kenn. Fi mu ne yonent yi yépp alayhimu salaam dañuy daw lu ñu man ay tereem, di ko moyu ngir xam gi ñu xam li leen di dal bu ñu moyee ndigalul Yàlla sunu borom. Kon ku dul ñoom waxi nopp, war nay daw lu mu man lu mel ne tooñ ak doyadal kenn ak wax ci moom lu warut, wallahu alam. Walladina yumassikuuna bilkitaabi wa aqaamu salaata inna la nudiicu ajra almuslihin, sadaqallahu alazim. Saa borom du sànk jëfi kenn, waaye lu tax mu jagleel ñaar ñi ak tudd day xam le ne bokk nañu ci jëf yu rëy yi. Ñii taqoo alquran ci jàng ak jëfe ko, ñii julli tey taqoo ko, tey sellal ko, tey matal ko. Saa borom subhaanahu wa taala nee na du sànk seen jëf, wallahu alam. Wallahu alimun bi zalimin, sadaqallahu alazim. Saa borom subhaanahu wa taala bu ne xam naa ñiy tooñ, loolu war naa tiital képp kuy tooñ, ndax bu ko xamee la ca tegu mooy jëflanteeg moom, wallahu alam. Fa aqimu salaata wa atu zakata waatasimu billahi huwa mawleekum fa ni'mal mawla wa ni'mal nasir, sadaqallahu alazim. Saa borom subhaanahu wa taala nee na ngoy leen ci man. Ñu laaj ko ni ñuy ngoyee ci yow, mu ne ci julli ak joxe azaka ak topp ndigal, bàyyi ay tere, wallahu taala huwa al alam. Wa laqad ustuhzi'a bi rusulin min qablika fa xaaqa billadina saxiru minhum maa kaanu bihi yastahzi'uun, sadaqallahu alazim. Sunu borom subhaanahu wa taala day def loo def mu fay la loola. Gis nga ña doon reetaan yonent ya alayhimu salaam, fa ñu mujje la ñu doon wax lépp daa dal ca seen kaw. Naka noonu képp kuy wax ci nit loo wër te wax, sunu borom day jël loolee teg la ko, noppal kookee bu fekkee muñ na ko, wallahu alam. Yaa ayuha alladina amanu laa taakulu riba adaafan mudaafa, sadaqa allahu alazim. Riba mooy lan? Riba mooy loo xam ne liwul, xolub boroom seddu ca. Lu lew mooy lu xolub boroom sedd. Sunu boroom nee na ñuy moytu alal ju xolub boroom seddul ci lekk ko, wallahu alam. Hal jazaau lixsaani illa lixsaan, sadaqa allahu alazim. Ku def lu baax am lu baax, ndax moo dik fayam ci àdduna ak ëllëg, wallahu alam. Wa mimman xalaqnaa ummatun yahduuna bilxaqi wa bihi yacdiluun, sadaqa allahu alazim. Am na ñoo xam ne waxtu wu ne ci bëggu Yàlla sunu boroom la ñuy sax di ci woote waxtu wu ne. Léeg-léeg ay yonent la ñuy doon, léeg-léeg ay walliyu la ñuy doon. Wa li kulli xawmin haad, sadaqa allahu alazim, wallahu alam.
Afaraytum maa tumnuuna antum taxluquunahu am nahnu alxaaliquun. Sadaqallahu alazim. Saa borom subhaanahu wa taala moo moom lépp, bind lépp, kenn bindul, kenn bindul sa doom. Sunu borom da koo jaarale ci yow ngir nga di ko taxaw sa kem kàttan. Kenn moomul kenn, Yàlla bind lépp, moom lépp. Wallahu alam. Inna al abraara la fi naim wa inna al fujjaara la fi jahim. Sadaqallahu alazim. Saa borom subhaanahu wa taala àtti ne lépp ba noppi, nee na nit ñu baax ñi ci xéewal la ñuy nekk, nit ñu bon ñi ci lu naqari la ñuy nekk. Lu naqari sawara moo di ak mujjëm ëllëg, lu neex àjjana moo di ak mujjëm ëllëg. Lu baax nag li feeg neexul ci jaam bi saxagul ci moom. Ku sax ci lu baax bu yàggee day neex, mel ne fayuk sunu borom gu sax ci lu bon noonu, mel na fayuk sunu borom ku sax ci lu bon noonu. Wallahu alam. Fiihinna xaasiraatu tarf lam yatmishunna insun qablahum wala jaan. Sadaqallahu alazim. Saa borom defar na àjjana ba noppi, lépp ma nga fa, lépp lu neex ak lu rafet ma nga fa. Ñun jullit ñi la ko defaral, bëgg ñu mën faa noppalu ji bu suñ liggéeyu àdduna jeexee. Loolu nag ku ko xam war ngay fexee góorgóorlu waxtu wu ne, te xam ne am na soxna yu rafet yu lay xaar foofee, du ñu màgget, kenn mës sa jaxasoog ñoom. Wallahu alam. Yatanaadacuuna fiiha kësan laa laghwun fiiha wala taasim. Sadaqallahu azim. Foofee di àjjana lépp am na fa, yére yu rafet, kaas yu rafet, dexi meew, dexi sàngara, lépp lu nit di bëgg am na foofee. Wallahu alam. Wa laxmi tayrin mimma yashtahun. Sadaqallahu azim. Saa borom subhaanahu wa taala nee na foofee ndawalu lu am ay laaf lu ñu fay jëfandikoo teewul am na yeneen ndawal. Wallahu alam. Inna almuttaqiina fi jannatin wa naharin fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Sadaqallahu alazim. Saa borom nee na ñi ragaloon Yàlla subhaanahu wa taala fii fi àdduna, bu ñu faatoo ca àjjana la ñuy nekk di gis seen boroom. Yàlla nañu Yàlla may ñuy daw tere mi tey jëfe ndigale mi ci barkeb Sëriñ Tuubaa, xaadalahu llaahu maxtaara lahu. Kon waxtaan ak alquran foofii la yem. Yàlla na sunu boroom defal dégg akuk topp bi jaahi Cheikhil Xadim.